Ki di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, 13 yu ñàkk seen bakkan ci accident diggante Koungheul ak Koumpentoum. Kon foofee la xewee, benn bus moo mbëkkante ak benn camion, woto bi mujj tàkk. Loolee kon moom moo jur jëye ji, mu di accident bu mitti bari it ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Danañu fekk ji suñu ndaw ca diwaan ya. Danañu waa git Banjul, ndax foofee délégation ba ñu doon xaar CEDEAO yabal leen fa, ñoom agsi nañu fa sànq ci kilifteefu Ellen Johnson Sirleaf. Mamba Kandé moom nekkoon candidat ci présidentiel di sàkku nag ci président Yaya Jammeh mu respecté choix askanuk Gambie. Jàpp na ni ëllëgëm moom président Jammeh, askan wa ñoo ca war a wax booloo xool kon nu ñuy doxalee tappe xol yi Gambie. Tension ba xel yëpp kon ne ca la fa mën a xew, lu ñu mën a séntu ca boobee délégation, naka la ñu war a doxalee. Dinañu ci am gan ca kanam tuuti. Fatou Diagne bu article 19 dina ci indi xalaatam. Danañu demit ca Ziguinchor ak maire ba nee na dàqul génn ci coalition Mankoo Wattu Senegaal gi leen boole jamono ji. Moom Abdoulaye Baldé xam ni kon ñi ngi wéyal xalaat yi, xool naka la ñuy taxawee googee kuréel ëmb jamono ji lépp kon ci parti opposition bi. Ponk yaa ngoog mbokk yi, nis tut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Niñ leen ko waxee, lu mitti ci suba tey ji kon dem ba diggante Koungheul ak Koumpentoum, benn bus ak camion la ñu ni daal ñoo fa mbëkkante ba daal woto ba mujj takk, tax 13 ñàkk ci seen bakkan. Moussa Omar Gueye mi ngi ci ligne bi ngir indi ci leeral. Moussa, ñi ngi lay nuyu. Moussa Omar Gueye mel ni kon génn na, du ñàkk rek mu daal di ci dellusiwaat ci accident bu miti boobee. Ni ñu ko waxee, bari na ñoo xamante ni nag ñu nga ca jëlee ay gaañu gaañu, ñi ñu rawale leen kon foofee ca Tambacounda. Am ñoo xamante ni ca bis bi bu mu lakkee ci anam yu mit yooyee la ñu daal di rek génnee àdduna, ndax mujj ñu woon kon mujj génn. 13 niñ ko waxee ñoom ñoo ci ñàkk kon seen bakkan. Bari na ci nag ay baana baana yoo xamante ni ña nga doon dem kon fële ca Jawbe, ni ñu ko waxee, diggante Koungheul ak Koumpentoum. Foofee kon la lu ni mel xewee. Dinañu ci dellusiwaat ak Moussa Omar Gueye ma nga xamante ni moom moo ñu toogal kon foofee ca diwaan ba. Mu mel ni yegsi na, mi ngi ci ligne bi. Moussa, maa ngi lay nuyu.
Ngoné Ngom, ñu ngi lay fay.
Moussa, accident bu métti, 13, bilan bi diis na, blessé yi bari na. Mbir mi ban waxtu la xew ak naka la jëy jooje amee?
Mbir mi mi ngi am ay booru 1 heure du matin ci biir commune bu Koumpentoum, fekk benn bus bu soqeekoo ci Touba doon dem ca Diaobé. Waaye nag ba mu ñëwee bay dugg Koumpentoum, fekk benn camion mu ngi taxaw ci tali bi, beneen camion boo xam ni camion citerne la, moom itam jóge woon booru Tamba doon dem ca Ndakaaru. Ci nag la ñu daal di mbëkkante. Mbëkkante bi tar na tar bu doy waar boo xam ni bus bi dafa mujj tàkk. Ci noonu nag beneen camion bi itam ànd ci daal di tàkkaale. Ci xayma ak tënk ci li nga xam ni ñoo faatu ba lakk ñuul, ñu daal di ñu koy xamal, bokk na ci lu toll ci 33 nit, 84 ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, ñu rawale leen diggante hôpital régional bu Tambacounda ak hôpital bi nekk ci Koumpentoum. Lu ñu mën a jàpp ci hôpital bu Tamba, ci 25 yi nga xam ne yóbbu nañ fa, am na ci juróom benn yoo xam ni am nañu gaañu gaañu yu tar. Ci ki nga xam ne nag moom mooy chef service soins infirmier bu Tamba, xam le na ni aajowul ñu leen di évacuer di leen yóbbu feneen, ndaxte ay damm-damm laak yi ni mel yoo xam ni mën nañ ko fajee fi nga xam ni moom mooy ci Tambacounda. Amul ay traumatisme wala am ñoo xam ne seen bopp daf ci mujj xar ak yeneen yu ni mel. Looloo tax ñu ni danañ ko yemale ci Tamba. Ci leneen lu ñu jàpp ci xibaar, ñu ngi nii lu toll ci 2 wala 3 kilomètres ñu yegg ci Koumpentoum. Nee nañu ci jamono ji nag ñu ngi fexe daal ngir julle ñi nga xam ne ñoom ñooy 12 néew yi nga xam ne dañu lakk ba ñuul, ngir suul leen ci foofu nga xam ne moom mooy ci Koumpentoum. Leneen loo xam ne itam jot nañ ko ci ki nga xam ne moom mooy Aïssata Ba, conseiller départemental, ñaawlu na anam yi nga xam ni blessé yi ñu ngi leen koy toppatoowee ci hôpital régional bu Tambacounda. Nee na tilim tilim bi bëri na, bëri na ay malade yoo xam ne tey jii ay blessé lañu, seen bagage yëpp dafa lakk ci camion bi. Waaye ci jamono ji ñu ngi leen di laaj ni ñu génnee ay ordonnance ngir Jëndi ko mu nekk mbir moo xam ni tiis la ak naqar ci noonu. Ñoom ñi nga xam ne nag bokk na ci conseiller départemental boobu di Aïssata Ba, dëkk Saare Gileel ci commune bu Tamba, nee na mi ngi yuuxu wàllu jëmale ko ci nguur gi, ci jëwriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram. Leneen lu ñu mën a jàpp mooy fi mu ne nii am na benn déviation boo xam ne xàll nañ ko, ñi nga xam ne ñoom ñooy way takk der gendarme yi ñoo ko def ngir nag yombal demle bi ak dikk bi, ndax ku ne umpalewul diggante Dakaaru Njaay ak fële ca ñuy wax Bamako, nekk capitale bu Mali, dafa nekk benn corridor boo xam ne du Sénégal dong nga ko moom. Loolu daal mooy li ñu mën a tënk ci jamono ji ñuy wax ni fii nga xam ne ñu ngi toll ak 2 kilomètres laata kon ñu yegg fi nga xam ne moom mooy ci Koumpentoum. Ngone Ngom.
Gërëm la bu baax, Moussa Oumar Gueye. Mu di kon lu mitti ci askan wi foofee, niñ ko waxee, bari na ay baana baana yu ca nekkoon. Dégg ngeen lim boom solo it ci ñi fa ñàkk seen bakkan ak ñi nga xamante ni gaañu nañu, waaye it seen bagage ñu ñàkk ak situation ba ñuy dund kon ca l'hôpital ba. Ngir nag xeex wàllu accident yi, Dakar Dem Dikk nee na moom da ci bëgg dugal loxoom ak Sénégal Dem Dikk. Loole nag daan nañ koy lancé ca Podor. Directeur général kër ga ca boppam kon moom moo ci indi ay leeral, maître Moustapha Diop, ñu teewlu ko.
Cette ville phare est devenue une ville très enclavée.
Podor bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a sore, ñoo gën a làqu. Man, président de la République daf ma dugal ci ministère bi lépp jëm ci wàllu infrastructure ak wàllu désenclavement. Désenclavement nag, lu tax ñu wax ko mooy daal di tàmbali ci dëkk dëkkaan yi nga xamante ni ñooy prioritaire, te loolee nag Podor ci la bokk, ngir respect sécurité bi, respect itam lu jëm ci wàllu confort bi ak Sénégal yi ñoom dañuy war a indil ay oto yoo xamante ni dafa bakkane lool.
Respect de la sécurité routière, parce qu'il y a trop d'accidents.
Loolu moo tax lii lépp nag njiitu réew mi daal koy def, ñu ñëw ci Podor ngir jàppale askan wi. Sénégal Dem Dikk dina dem ci Podor, dem ci Ndioum. Loolu lépp nag ay région la yoo xamante ni suñu ëmm ak yéene mooy fexe wàllu dem beeg dikk bi ñu gën ci taxaw.
Séjourner à Podor tous les jours, qui va également aller à Ndiom tous les jours, comme dans les 11 autres contrées et villes.
Maître kon Moussa Diop bu Dakar Dem Dikk, wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi. Jamono ji xel yëpp ma nga ca la nga xamante ni moom mooy xew fële ca Gambie ak délégation ba fa kon CEDEAO yabal. Jàppale ni nag yegg si nañu ay ancien chef d'État, ay kilifa, ngir wax ak président Yaya Jammeh mu nangu résultat yi, nangu dogalu askanuk Gambie, bay nguur gi teg ko ci loxo Adama Barrow mi jiitu ci élection présidentielle ya ñu fa mujj amal. Barka Ba mi ngi ci ligne bi. Barka kon, Barka, maa ngi lay nuyu. Barka, kon mel ni ñu ngi jéem a jokkoo ak moom. Niñ ko waxee, lu ñëpp di suivre la jamono ji, ndax kon dana dellu ginnaaw ci yoon woowee mu tegu moom président Yaya Jammeh, gannaaw kon bu ay naataangoom ci CEDEAO wax ak moom ngir nag mu daal di rek jébbal nguur ga, am jàmm foofee ca Gambie, fitna bañ fa am, lenn bañ fa am. Loolee kon tax na CEDEAO yebale foofee délégation bu am solo démb. Kuréelu mbootaayu xeet yi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa yor wàllu karange gi it daje nañu sàkku ci moom président Yaya Jammeh mu dem kon immédiatement, waaye it bëgguñu mu teg benn condition ca dem googe mu war a jóge kon ci boppu Gambie. Mu mel ni lu ñëpp di bàyyi xel la jamono ji. Dem googe sax mi ngi koy sàkku moom Mama Kandeh, candidat la woon ci présidentielle yi nga xamante ni ci la ñu génn. Lii la yëkkati ci kaddu. Mel ni laata ñu ànd ak moom Mama Kandeh, Barka Ba mi ngi si ligne bi. Barka, maa ngi lay nuyu. Jokko bi ma ngoog kon jafe jamono yi ca Gambie. Xoolaat kon Mama Kandeh, niñ leen ko waxee, candidat la woon ci présidentielle yi. Moom kon moo féetee ci ñetteelu position bi gannaaw bi Adama Barrow jiite, président Yaya Jammeh topp ci. Moom Mama Kandeh mi moo nekkoon troisième candidat bi. Mi ngi sàkku it ñu ànd rek ci li waa Gambie wax, président Yaya Jammeh kon na wàcc, waaye ëllëgëm nee na du moom dong moo ko mën a déterminer. Indi na ci ay leeral ci micro Barka Ba ak Moxarma.
Election am na, free and fair election la. Moom Yaya Jammeh moo njëkka nangu ne Barrow gañe na, ne Gambie yi moom la ñu tànn, mooy Barrow, mooy Adama Barrow. Man it woo naa Adama Barrow ci téléphone, félicité ko, ñaanalante ak moom, Nangu tamit ne moom la Gambien yi tànn. Kon kàddu Gambien yi, li ma gom mooy dañ ko war a respecté, comme que élection lu ñu wax. Ñu ngi wax Yaya Jammeh tamit mu xoolaat li mu wax, mu delluwaat ci lim njëkk a wax, mooy ne nangu na ne Barrow daaneel na ko, ne Barrow moom la Gambien yi wax. Bu mu waxee loolu, dafa nekkoon surprise ci aduna bi yëpp, ndax kenn yaakaaru ko woon. Mais bu mu ko defee tamit, tur bu rafet rek la ko jox. Ëllëgu Yaya Jammeh du ëllëgu Yaya Jammeh kese. Man suma campagne yëpp mooy Gambien nañu def ndànk, ñu mun a baalalante, ñu tëj suñ téere bu màgget bi, ñu ubbi téere bu ees pour doomi Gambien ëllëg.
Mangook Mama Kandeh, candidat la woon ci élection gambienne yi weesu. Foofee la ñuy delluwaat. Wax nañ leen ko, délégation CEDEAO ña nga fa. Barka Ba it mi ngi ci ligne bi. Barka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngone.
Kon nekk na loo xamante ni jamono ji askan wi yëpp ñi ngi koy xaar, di xool lan lay jur. Ay kilifa ya CEDEAO yabal foofee ca Gambie yegsi nañu. Kon jamono ji ña nga ca Banjul. Gise bi tàmbali na am déet?
Waaw, lu ñu mën firndeel la, parce que ñun suñu bopp ñu ngi fii ci hôtel bi ñu leen dalal, mu tudd hôtel Coco Ocean. Sànq ci ay am na léegi waxtu, président Buhari egsi na, président Ellen Johnson Sirleaf bi nga xam ne dañ ko bañaloon avion mu wàcc keroog sur Banjul egsi na, président Sierra Leone Ernest Bai Koroma egsi na, secrétaire général CEDEAO Mohamed Ibn Chambas egsi na. Ñoom ñëpp ñu ngi fii, ñu dalal leen. Ki leen teeru, indi leen ci hôtel bi mooy CDS Ousmane Badji, mooy magu armée Gambie. Ñoom ñëpp ñu ngi fii, ñu ngi ci seen suite actuellement di reposer wu. Te jàpp nañ ne fii ak 14 heures war nañ recevoir kii di président bu bees bi bu ñu fal bi bu muy Adama Barrow. En attendant ñu dem gisee ak kilifa réew mi bi fi toog ba léegi, di président Yaya Jammeh.
Ci wàllu woowu, Barka, askan wi foofee mën nañ jàpp ni teg nañu yaakaar bu mag ci ëllëgu Gambie ci kaw délégation boobee. Xëy na yaakaar ne bu ñu gisee président Yaya Jammeh ak dal dina am mu delluwaat ci yoon wi mu sumboon.
Waaw, ñëpp ñu ngi ko jàppee négociation de la dernière chance, mooy daal seen sànni tàccu. Ñëpp yaakaar nañ ne négociation bi moo mën génnee Gambie tey ci guuta bi mu nekk, ginnaaw bu président Yaya Jammeh bañee résultat élection yi mu njëkkoon nangu. Ñëpp seen yaakaar ñu ngi ci foofu. Et puis am na lenn lu am solo, mooy que délégation boobu bu takk boobu ñëw pour waxtaan ak moom, diisoo ak moom, am na kenn ku ci boole toftal, muy président John Dramani Mahama bu Ghana. Lu tax ñëwam important? Moom dañ ko gagné keroog rek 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 ci bés yi ñu génn ci ay élection, te ñëwam fii symbole bu mag la pour que moom mu mën wax ak certainement président Jammeh ne ko yaakaar naa ne war nga mën nangu élection que gagné nañ la, parce que man sama bopp keroog benn mandat la am, ñu dóor ma, ma félicité sama vainqueur. Yaakaar naa daal loolu ak poids wu Buhari, parce que président Buhari non seulement mooy président Nigéria, muy dëkk bu am doole ci biir CEDEAO, mais dëkk bu am doole aussi ci Gambie, parce que coopération Nigéria ak Gambie dafa sori lool. Nigéria moo leen assuré lu bëri ci ay mbir. Et puis Buhari kilifa la, ancien militaire la. Ñëpp yaakaar nañ ne moom war na mën ci poids wu dëkkam ak poids wu personnel am mën a waxtaan ak président Yaya Jammeh ba convaincre ko mu nangu bàyyi nguur gi. Parce que tamit keneen ku ñu àndal mooy Ibn Chambas. Ibn Chambas mooy secrétaire exécutif CEDEAO. CEDEAO adduna nee na Yaya Jammeh su fekkee nanguwul lii nii ñu koy proposé, bu boobaa dañuy jël yeneen matukaay.
Yeneen matukaay mu bokk ci option militaire, mais dernier ressort la ñu wax. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy kon kuréelu mbootaayu xeet yi ña fa yor wàllu kaaraange it dajewaat nañu démb. Loolu lépp, est-ce que tam mën nañ jàpp ni dalalul xel foofu ca Gambie jëmale ci askan wi? On peut sentir la tension quand même.
Tension bi surtout nag ci bopp yi la nekk, waaye du ci mbedd bi. Loolu moo xaw a paradoxal fii ni koy nit ñi di déggee ci biti.
Ku nekk ngi dox sa soxla. Wax dëgg Yàlla, am na militaires yi ñu ngi partout, am na ay check point, waaye toujours lu ñu nemmeeku mooy dañoo correct ak nit ñi, amul incident. Man moom bokk ci fi ma nekk ak yi may dox, nemmeewuñ ko fa te dégguma ko fa, donte nag teewuñu fépp, mais ci li ñu teew ak li ñu gis, dëkk bi ku nekk yaa ngi dox sa soxla. Mais xel yi ak xol yi ñëpp seen bopp mooy tey est-ce que président Yaya Jammeh dina nangul waa CEDEAO li ñuy sàkku ci moom, mooy mu jox Adama Barrow lenge yi, jàmm ne ñooy ci réew mi. Loolu fu mu ne nii ñëpp loolu la ñu toog di xaar. Ñu ngi fi ñun tamit di xool foofu loolu fu muy mujjee ak ñoom.
Wax nga ko, ndaje mi ci kanam la. Gannaaw ñoom waa CEDEAO bu ñu gisee ak Adama Barrow, danañ dem waxtaan ak président Yaya Jammeh. Kon ci wàllu woowu, est-ce que jot nga approché wu yenn ci ay proche am moom président Jammeh ci situation bi niñ ko gisee foofu ñoom it?
Waaw, ñoom nag côté président Yaya Jammeh nangooguñu communiquer lu bari ginnaaw li ñuy bataaxal bu ñu yónnee woon ne dañuy contester résultat bi Cour suprême. Déggaatuma ñu def beneen déclaration. Man sama bopp yónnee naa ko bataaxal pour ñaan ko interview, mais boobu ba léegi maa ngi toog nii di xaar ndax loolu dinañu ko nangul ngoone.
Ñu gërëm la bu baax Barka. Kon xam naa ci yeneen waxtu yi ci kanam, incha Allah, danañu jokkoowaat ak yow. Kon topp situation bi, dégg ngeen ko, délégation ba ñu ngi door a yegg si, ña ngay noppalu ci seen hôtel. 2 waxtu nag la ñu jàpp fas yéene gisee ak président Adama Barrow. Bu ñu ca noppee dem gisee ak président Yaya Jammeh. Délégation bi ña ca nekk, Barka dina ci ay leeral ci seen diggante ak Gambie, tànneef yi lu waral xëy na ñu jiital ñooñu ñu dem wax ak président Yaya Jammeh. Du ñàkk xëy na mu jur dara, loolee la ñuy ñaan di ko topp. Président Macky Sall itam ci taxawaay boo xamante ni rafetlu nañu ko. Ki def lu ni mel, ancien directeur de cabinet ca tangi maître Abdoulaye Wade, moo di Habib Sy. Waaye it ki nga xamante ni moom mooy kon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, ci dossier bi na mu ko yoree, dañu ci ànd ak leeral yi Aïssatou Paye.
Bu doon sax lu ñuy njort mooy ne jël ay militaires yónnee ko Gambie ngir jële Yaya Jammeh foofule mën na nag indi ay jafe-jafe yu bari, ba tax dialogue nekk li nga xamante ne moo mën a fay coow li.
Comme moo boot Sénégal yëpp, mu dajale parti d'opposition yi nga xam ne ñoo fi gën a am doole, waxtaan ak ñoom, waxtaan ak kilifa diine yi, pour que ñooñu ñëpp mën a nekk ci gannaawam, ñu jàppale ko ci problème Gambie, parce que problème Gambie dafa grave, problème bu grave la. Boo gisee li nga xam ne mi ngi Casamance, am na ñoo xam ne ña nga ne buq toog di xaar Gambie tàkk ñu dugg fa. Am na ñoo xam ne ña nga ne buq toog ci Mali di xaar Gambie tàkk ñu dugg ci seen loxo. Ñee ngi Nigéria di xaar, ñee ngi Algérie di xaar, État islamique ñi ngi xaar. Loolu Sénégal yëpp ñoo ci war a am xel, am ci xalaat, jóg ci taxaw ci.
Ki jiite groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar di rafetlu li chef de l'État doxalee bi mbir mi dooree ba tey.
Li ñuy wax la confiscation du pouvoir, maanaam mu li nga xam ne dañ ko gagné woon mu téye ko, loolu ni ko président di gérer, man rafetlu naa ko, parce que en réalité ñaari yëf la rek, mooy bëgg naa mobiliser l'Afrique et la communauté internationale pour que li nga xam ne moom la peuple gambien bi décidé ci élection yi, président Yaya Jammeh respecté na ko. Sénégal moom li nga xam ne moom la ko mooy yitteem mooy am jàmm ak peuple Gambie. Loolu jàmm ji am na ba noppi, am jàmm ak ki nga xam ne moom la ba Gambien yi tànn pour mu nekk président de la République. Ci loolu lay nekk, mais implication président Macky Sall ci mbirum Gambie moom, loolu moom waxu caaxaan la, def ko.
Moustapha Diakhaté yokk ci itam ne.
Li ñu war a def mooy effectivement gën a góorgóorlu, rawatina ci wàllu Union africaine, wàllu CEDEAO ak lu mel ne kii Union monétaire, UEMOA, pour que ñu am règle yoo xam ne kenn dootu fi sax dàkk ci nguur. Man damaa jàpp ne lii Sénégal def muy ko am man deux mandats dem sa yoon, loolu Afrique yëpp dañ ko fa war a def, parce que loolu tàmm nguur dafa baaxut, parce que boo tàmmee nguur da nga koy tàmm yow ak sa njaboot, yow ak say xarit. Su ko defee da ngay accroché wu, te accroché wu ci nguur baaxut ci démocratie, baaxut ci réew yi.
Yaya Jammeh, bi élection yi jeexee, doxalinam doy waar. Gannaaw bi mu félicité vainqueur bi, mu wëlbatiku bañ résultat yi. Mu yokk ci léegi nag ne dafa nar a saisir Cour suprême. Ñi ngi xaar nag ban doxalin la nar a taxawalaat.
Doxalinam it ñu ngi koy bàyyi xel. Moom maire bu Ziguinchor jiite kon UCS, parti politique, nee na dàqul génn ci coalition Mankoo Wattu Senegaal, ëmb kon parti yu bari jamono ji ca biir opposition ba. Moom Abdoulaye Baldé ni nag ñi ngi yamal réflexion yi, ña ngi koy waxtaanee ak di ko xool daal ci seen biir. Mu indi ci ay leeral ci jokkoom ak Boubacar Diassi.
Coalition boobu idée la, c'est-à-dire que idée de coalition la.
Dafa fekkoon ni que dañ doon organiser ñun suñu meeting au niveau de Dakar. Moo amoon sama ay xarit yoo xam ne dama leen fa invité woon. Donc ñu am ay xalaat ñoo xam ne dañ si bokkoon, ñu yaakaar ni que buñ peut-être que duñu amee coalition bu bees mu mel noonu, ñoo xam ne peut-être que duñu bokk ay idée, bokk ay xalaat, peut-être que dina doon coalition bu baax. Mais juste idée la woon loo xam ne la dañ ko approfondirul. Man waxaguma ko sama parti, discours dégguñ ko suñuy instance yi. Donc te du offre boobu rek la ñu recevoir, am na ñeneen aussi ñuy jox ay offre. Donc dinañu étudier yëpp te gis foo xam ne fu fan la intérêt Sénégal nekk ak suñu intérêt. Bu ko defee dinañuy wax ñëpp ban coalition la ñu nekk. Mais je pense que coalition boobu aussi c'est une bonne initiative, di saluer ñoo xam ne ñoo ko wax. Donc loolu yëpp ci waxtaan la ñu nekk. Donc bu demee ba waxtaan bi en tout cas mat, bu soobee Yàlla dinañ ko yëgal ñëpp, wax leen fan la ñu war a dem.
Mangook Abdoulaye Baldé, maire bu kon Ziguinchor, wax nañu ñoom it seen i jafe-jafe ci wàllu ndox, wàllu courant, yegg ca dëkk ba it jafe na leen. Loole lépp xalif général bu Ñanki kon moom moo ko xamle ca gàmmu ga ñu doon amal. Ca la it daal di profito wax tawat yi nga xamante ni foofee ca Fuladu ña nga koy dund. Abdoulaye Diallo la jokkal.
Mbokki jullit yu diwaanu Kolda ñooy doog a jóge ci gàmmu 2016 bu Wuñanki. Wuñanki di benn ci goxu diine yi gën a rëy fii ci Fuladu te mu féete ca département bu Médina Yoro Foulah. Ci kanamu autorité yi fa ñëwoon teewal nguur gi ak collectivité locale yi, xalif bu Wuñanki daa fësal seeni jafe-jafe yiñ fay jànkonteel.
Feebar bi nekk ci dëkk bi.
Feebar bi nekk ci dëkk bi.
Danañ leen ko wax.
Danañ leen ko wax.
Dëkk bi.
Dëkk bi.
Ndox.
Ndox.
Soxla nañ ko fi.
Am nañ ko soxla.
Amuñ ko, amuñ ko.
Amuñ ndox.
Te yonent bi saa salama.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne.
Dafa wax ne.
Dafa wax ne.
Ñett.
Ñettangi.
Doomu aat jullit yi.
Jullit yi.
Ñoo ci war a emale.
Ñoo ci war a xem.
Lan?
Muy lan?
Mooy ndox.
Muy ndox.
Jullit yëpp ci war a em.
Ñëpp jullit yëpp ci war a xem.
Courant.
Mi courant.
Jullit yëpp ci war a am.
Courant yëpp jullit yëpp ci war a xem.
Ba ca tegu.
Ba ca topp.
Mooy yoon bi ñu tudd.
Mooy yoon bi ñu tudd. Demal ñi.
Diggante fii ak dëkku sëriñ bi.
Dëkk sëriñ bi.
5 kilomètres la.
5 kilomètres la.
Na ngeen fexe.
Ngeen fexe.
Ngeen gratel ñi ko.
Ngeen defaral ñi ko.
Wala ngeen rang-rang ko.
Ngeen wala ngeen rang-rang ko.
Wala ngeen defar ko.
Jigéen ñi nekk ñii gën a sonn ci wogg ndox mi ca teen ya, ñoom it ñooy wax jafe-jafe yiñ siy daj.
Teen yi ñoo xóot nekk dem na 40 mètre ak 5. Léegi loolu kenn nit mënu ko root, il faut nga ànd ak sa morom ngeen root. Te loolu boo koy def dafay métti. Loo xam ne daanaka tey am na ñoo xam ne am nañ mooy am mbaam yu ñu roote, am na ñoo xam amuñu mbaam bu ñu roote sax. Lu ñuy def loxo, dañuy volontaire def seen loxo, te loolu métti na torop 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 torop. Waaw, bu ñu sañoon daal forage yi doy fi, réseau bi tam doy fi.
Moo tax ñuy sàkku ndimbal ci chef de l'État ak ci partenaire nguur gi.
Ay junne junne doomu aadama neexuñu wëggal ci loxo, métti na lool. Ñu ngi ñaan monsieur le président de la république, fa la ñuy dalee, sous préfet, préfet, gouverneur région bi, ngeen jàpp fii ci Wañanke, jàppale ñu ba nga xam ne enclavement bi nekk ci biir dëkk bi, ci wàllu ndox, ci wàllu santé, ci wàllu yoon, ci wàllu courant, loolu yëpp ngeen def pexe ba mu jógee ko fii.
Wàllu càmm doon activité bi fa am doole, bàyyi ma yi ñoom it dañuy loru lool ngir ñàkkum ndox moomu.
Thiès Manufacture nationale des arts décoratifs am na 50 at, ñu daal di koy féete nag, sàkku ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk léegi, nguuru président Macky Sall, ñu gën ci jàpp, ñu joxe sax ay directive, fexe daal ba ñu gën koo xam, gën leen jàppale. Fàttali ni ci atum 1966 la ko fi président Léopold Sédar Senghor taxawaloon. Cheikh Anta Diop la Sey.
Des arts décoratifs bu Thiès nekk ci xolu Thiès, ren jii di màggal 50 at yi nga xamante ne am na ko. Suñu njiitu réew mi fi nekkoon Léopold Sédar Senghor moom moo ko inauguré woon ci 4 fan ci weeru décembre 1966. 50 at muy dox, tey jii de mel na ni kër gi di yëngu lu jëm nag ci wàllu caada ak cosaan mi ngi ci yoon wu baax.
Tey mooy bésu anniversaire 50 ans après, bés bu rëy la ci communauté artistique bi. Manufacture lu mu wone ci àdduna bi à travers les tapisseries yi nga xam ne ñu ngi koy wekk ci institution internationale yi, ci palais yi, yaakaar naa ne manufacture ñu ngi représenter Sénégal ci image bu baax. Mais c'est surtout pour que ñu gën a promouvoir manufacture, ñu wone manufacture liggéey bu mu def, pour que Thiès waaye aussi ñu gën a xam manufacture, parce que problème mu Thiès mooy waa Thiès mooy xamuñu manufacture.
Gouverneur bu région bu Thiès dikkaat nag ci digle yi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall joxe woon na ko ngir ñu mën a jooyanti kër gi. Comme ni ko njiitu réew mi Macky Sall waxoon, bëgg naa daal sénégalais bu ne dugal ci loxoom, service bu ne benn tapisserie.
Ñu ngi sant Yàlla nag bi nga xam ne président de la République Macky Sall am na Pastef pour gunge leen, pour jàppale leen. État.
État bi mu ngi leen jàppale bu baax a baax a baax, waaye nag liggéey ni ñu jàppale na si fekk loxol borom. Président li mu mën mooy santaane, li mu mën mooy joxe ay moyens. Moo tax ñu ngi leen di ñaax ñoom ñëpp ñu gën a góorgóorlu, xam ne manufacture seen manufacture ñoo ko moom démb, ñoo ko moom tey, ñoom ñoo koy moom ëllëg. War nañoo mën ku nekk ku si mën si jëlee tapis pour sa kër nga tapis lu mu bon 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 nga jëlee tapis de prière. Pour wane ne que man mi sénégalais laa d'abord, waaye Thiessois la et je soutiens les manufactures sénégalaises des arts décoratifs.
Jamono yi fi nga xam ne moom mooy manufacture des arts décoratifs bu Thiès, bés bu nekk ay junniy nit ñi ngi ñëw nag di xool si tableau yi nga xamante ne def nañu ko, ay vernissage, ay tapisserie. Mu nekk kër gi nga xamante ni njiitu réew mi fi nekkoon di Léopold Sédar Senghor moom moo ko fi tabaxoon.
Muy liggéey bu am solo boo xamante ni ñoom foofee ca Thiès, ñoom waa manufacture ba kon ña nga koy def. Ci yéen kaay yi la ñuy daal di dal la ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tiwaawoon, Medina Baye, Madinatul Salaam, Yoof ba Cene ba fépp la L'Observateur xëy waabale. Page 5, 6, 7, 8 ba 9, yéenekaay bi mi ngi ko yamale ci gàmmu gi woon bërki bik ba ñu gàmmu ba ca ëllëg sa. Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty, ma nga woon ca champ des courses ni mu ko baaxee, waaye def na fa waxtaan woo xam ne yéenekaay bi ne nañ danañ ko waxtaane ba gàmmu gi di dellu si, ne diggam ak Macky Sall, diggam ak Abdou Diouf, complot bi ñu ko doon waajal ba ci doomi Abdou Diouf ju mu takkoon te sëy ba yàggul, lépp responsable moral di Serigne Moustapha Sy waxtaane na ko ca ndaje ma. Vox Populi ne ñu Serigne Moustapha Sy da doon defante dëgg, ay kontam la doon solde, ne wax na li mu bëgg a wax, jëme ko fa mu ko bëgg a jëmee te tuddul aw tur. Ubbil yéenekaay bi. Serigne Moustapha Sy nee na daa dem seeti baayam ba Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, laaj ko ne ko ndax li may dégg ñu naan yaa ko wax, yaa ko wax? Mu ne ko mukk, musuma wax lu ni mel, te soo bëggee ma woo ki wax loole mu toog, nga toog ma weddi ko ci sa kanam. Responsable moral ba, yéenekaay bi nañu daan noppi ci loole rek dal ci waa RTS di Radio Télévision Sénégal. Mu ne man Serigne Moustapha Sy du ma seetaan RTS, waaye Afrique du Sud laa dem di seetaan télé, di zappé ngir xam lan moo xew ci Sénégal, ba yem ci RTS dégg fa benn waaraatekat muy wax lu ko neex ci man, te ki doon wax loolee ki gën a tuuti ci samay taalibe moo këpp xam-xam. Réew mi Quotidien nañu ñi wër président it mu di entourage Macky Sall bi, Serigne Moustapha Sy ratewu leen benn yoon. Le Quotidien nañu mawlutug ren gi kenn du ne leerul, ne kilifa diine yi bari na luñ ca leeral ci seen waxtaan yi. Bokk na ci Serigne Moustapha Sy, njiital Moustarchidine wal Moustarchidaty, responsable moral mi ne digganteem ak Macky Sall jàmm ak salaama ci xew. Kii di Cheikh Béthio Thioune it, yéenekaay bi nañu ca Madinatul Salaam ga ci Mbuur fa la dajale woon ay taalibeem, fa la ñu gàmmoo, ndax nee nañu xajatuñu Ndakaaru, Ndakaaru daa xat ci ñoom. Wax na it moom Cheikh Béthio Thioune ci diggam ak président Macky Sall gi, mu ne ak réeroo amoon na ci, waaye réeroo ga yàggul. L'Observateur nañu yamul ca loolee, ne ca waxtaan moom doon waxtaan ak cantakoon yi ca gàmmam ga ca Madinatul Salaam, wax na ba wax ci turu Béthio gu ñu koy woowee, ñu bëri di ca jaar di ca sàllawlo. Cheikh Béthio Thioune ne aw turam dëgg-dëgg Maajoor Thioune la, tuddul Béthio. Béthio ga fi mu ko toppee moo di ca Waalo, buuru Waalo ki sësoon ci moom xamaloon ko léppam, Béthio la ñu koy woowee. Mu ne bi ko Serigne Saliou Mbacké seexale bëggoon naa soppi tur yi, waaye Serigne bi moo ko ne na ko bàyyi noone, ndax Béthio ba woon ca Waalo lam fa doon liggéey loole rek ngay liggéey. Cheikh Béthio Thioune ne man tudduma Béthio, Maajoor Thioune la tudd. L'Observateur nañu waaye cantakoon yi ñu jàppoon ci lu xewoon ca Madinatul Salaam, booy ba ñu xam ne Cheikh Béthio Thioune noppi na ci ñoom, ndax ba muy wax ba yegg ca wax ja, li mu wax moo di ñoo defuk njuumte, yoon teg leen loxo, lu ñu rëddoon ci seenub jëla mënuñu ko woon a moytu, mënuñu ci woon dara, nee ni ñu ma jàppee ci njuumte loole rek moo am. Yéenekaay bi nañu wax ji gudd gàtt moo di cantaakoon ya ca kaso ba nañu xam ne Cheikh Béthio pare ne ci ñoom. Moom mi jiite réew mi di président Macky Sall safoon na sàpp ci gàmmu gi. Le Soleil nañu kër gan di maison des hôtes gañ doon tabax ci Medina Baye noppi na ba ñu daloo ko. Président Macky Sall moo ko inauguré keroog samedi. Kër gan bu Medina Baye ab complexe la di taaxum 60 néeg, 6 suite présidentielle nga ca ak centre de conférence boo xam ne mën naa daloo junni nit. L'Observateur nañu ca Medina Baye ak ca Thiénaba gàmmug ren gi gërëm nañu bu baax a baax président Macky Sall. Direct Info nañu waaye keroog ba président Macky Sall di dem ca Kaolack, mobilisation ba rëyoon na. Aminata Touré moo fa mobilisé mbooloo mu bett ñëpp. Mimi Touré wana na ne Saloum Saloum dëgg la, rentrée politique la doon def am da doon natt boppam. Journal bi nañu ak lu ci mën di xew daal mat na sëkk. L'Observateur nañu booba fekk na Mohamed Ndiaye Rahma moom it ma ngay jooy ne keroog li mu mobilisé ci aw nit ngir ñu dem teeru ji président Macky Sall kenn xamul nu mu toll, moo jël ndam la. Foo xool gis fay nit, xamal ne Mohamed Ndiaye Rahma moo fa jaar, moo leen fa andi. Jigéeni Saloum it L'Observateur nañu desuñu gannaaw, ne muy notaire bi maître Nafissatou Diop Cissé, di Awa Gueye première vice-présidente Assemblée nationale, ak Mariama Sarr maire bu Kaolack, Marie Bernadette Sène bu journal bi ne ñu wan nañu président Macky Sall ne ko ay lion dëgg lañu. Yéenekaay bi di L'Observateur nañu waaye waa ji di Ousmane Noël Dieng it kenn demul mu des ci wàllu mobilisation. Chargé de mission la ci ministère bu Diène Farba Sarr, jiite mouvement bii di Jeunesse de Kaolack avec Diène Farba Sarr. Moom Ousmane Noël Dieng, L'Observateur nañu président Macky Sall bég gu mu bég ci moom ak kontaan gu mu kontaan ci moom tax na ca kanamu xalifa bu Medina Baye ak ci kanamu Diène Farba Sarr la ko doon gërëmee ñéppi dégg. Doom ju amul ni jaay mbedd lay déggee. L'Observateur nañu moo nara daal Yaya Jammeh ca Gambie, ndax fi ñu nekk nii mi ngi ci guddi gu bët setagul. Pression bi fu ne lay jóge ngir bëgg mu jóge ca Gambie. Organisation des Nations Unies ak Donald Trump ma jiite Amérique ñoo ngi ñaawlu la xew ca Gambie. Xalifa général des Mourides di Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, journal bi nañu Adama Barrow moo ko yónnee woone ndaw ba mu demee mu dalal leen, ñu wax ko la xew ca Gambie. Li leen sëriñ bi dénk moo di dem leen ne Adama Barrow na ànd ak xel mu dal, ndax Yaya Jammeh ak yoon wi mu jël bu ko wàccul mujj gu ñaaw lay am. CEDEAO yéenekaay bi nañu ma nga jëm ca Gambie tey ji ngir waxtaan yeeg Yaya Jammeh ngir mu dem ci jàmm ak salaam. La Tribune nañu Yaya Jammeh nu mu génnee ci mballa gi lay seet, ne ay garantie wér péng la bëgg ngir soog a dem joxe nguur gi. La Sénégal nañu ñeenti chef d'état di ñeenti njiiti réew yoo xam ne ñoo ngi leen di xaar tey ca Banjul. CEDEAO moo leen fa yebal. Jammeh ma ca Gambie, journal bi nañu mu ngay dund jamonoom ju mujj. Enquête dina kay nañu leneen a ngi lool jar naa wax, ndax Yaya Jammeh ñi ci partem bi nee nañu dañuy dem ca Cour suprême kalaame ji fa ndam li Adama Barrow am ci élection yi. Journal bi nañu recours boobee dana yeex a antu, ndax ca Gambie Cour suprême 15 ci weeru mai atum 2015 ba léegi Cour suprême ba benn membre fa am. La am ca Gambie, Libération li mu ca xëy jàngat moo di dofub kanilaay bi du wér ba mukk.
Ñu gërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen bu wér. Yéen ñaanoon ak ñun benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30 20h ci yeneen i xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias.